Asalaamaaleykum sëriñ Mouhamadul Amin Sall. Ah, mbokk yi nag, léegi asakay muurum koor lañ doon laajte, nan lañ koy génnee ci wàllu xaalis. Asakay muurum koor la mbokk yi doon laajte léegi, bu dee ci wàllu xaalis, nan lañ koy génnee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, Seydina Omar Sey, xam nga comme dégg nañ maanaam xaalis CFA bi nan lañ koy génnee asaka, mooy waxoon naa leen ni or bi moo garanti sunu monnaie bi. Kon monnaie bi di CFA bi ak dollar bi ak euro bi, asaka waru ci. Waaye nag la asaka war muy or ak xaalisu gal ñoo garanti li ñuy jokkalante. Kon li valeur la. Bu boobaa la ko jox valeur moom ngay génneel asaka. Kon nag moom da ngay génneel asaka la ko jox valeur ci CFA bi ak dollar bi ak euro bi. Ma waxoon leen ni bu boobaa da ngay laajte ñaata ñaata ngay am ci garaamu or asaka war la. Ñu ni kon 20 dinaar, 20 dinaar. Dinaar nag, 20 dinaar mooy tolloog 85 grammes ci or. 85 grammes boo ko amee, asaka war na la. Bu fekkee amoo gramme bi, waaye am nga lu mën a jënd 85 grammes ci monnaie bi nga yore, asaka war na la. Kon monnaie bi nga yore, boo ciy génnee asaka, génneeloo CFA bi, génneeloo dollar bi, génneeloo euro, waaye la ko garanti ngay génneel, jaare ko ci CFA bi. Waxoon naa leen ko tey jii, carburant buñ ci doon génnee asaka, kon da nga koy jaar rek ci bon ticket essence yi, mu daal di jeex. Aywa, bu dee asakay murum koor nag, bu dee asakay murum koor, da ngay xool parce que bopp bu nekk li ngay génneel asaka, moo xam bu dee ceeba am na nangami garaam, parce que dañuy wax ni mudd la asaka. Maa ngi leen di fàttali ni asaka du lu ñuy peese, lu ñuy natt la. Dinaa leen ko wan, dinaa leen wan tableau bi, parce que boo nee asakay muurum koor kilo la ak liibar, dañ naan la ci lan, dañ naan la ci lan, parce que benn potu àndaar bi boo ko defee ci ceeb, peese ko, def ko ci buy, def ko ci xorom, def ko ci dugub, def ko ci tàndarma, du ñu tolloo. Ñoo tolloo quantité, mais duñ tolloo poids. Kon li ñu soxla nag lu ñuy natt la. Moo tax dinaa leen indi benn tableau pour ngeen leer ko. Léegi nag yow boo xamee ñaata bopp la, damay joxe benn misaal, maanaam ceeb bopp bu nekk war nga ko génnee 2 kilos 300 grammes, 2 kilos 300 grammes. Léegi nag boo amee 10 bopp, yow 23 kilos nga war a génnee. Boo amee 20 bopp yooyu génnee, war ngaa génne 46 kilos. Léegi nag 46 kilos yooyu nga war a génnee, nga xam ne moom nga war a jël jox ko miskin ba, seetal 46 kilos lu muy jar ci xaalis. Au lieu que ngay dem jëndi 46 kilos di ko génnee asaka muurum koor, jëlal la nga ko naroon a jënd ji nga jox ko miskin bi. Noonu nga koy xayma. Moo tax tableau bii ma leen di indil, am na benn tableau boo xam ne moo ko indee, da ngeen ko ci xam pour gën ko cee leeral bu baax a baax a baax, mooy comme bii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, seen mbokk Mouhamed Amine Sall. Ñu ñëw ngeen ci lu aju ci wàllu azakay muurum koor yi ñuy wax zakatul fitri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni boo waree ba wari, sa tuyaabay koor yëpp dañ koy aj diggante asamaan ak suuf. Leen rek moo ko mën a ajji, muy azakay muurum koor, moom rek moo ko mën. Léegi nag dañuy ñëw ak yéen ci maanaam li nga xam ne si ñu bari dañ ciy juum. Da ngay dégg ci rajo yi ñuy wax naan azakay muurum koor kilo la, ñi naan kilo liibar, ñi naan 2 kilos 500, ñi ne lu nekk ñi di ko wax. Loolu njuumte la gu yàgg yàgg yàgg, parce que azakay muurum koor lu ñuy natt la, du lu ñuy peese. Lu ñuy natt la, du lu ñuy peese. Dañuy wax ni boo koy génnee, bopp bu ne, maanaam jullit bu ne, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, war naa génnee asakay muurum koor. Même xale bi nga xam ne si Wóorul, war nañ ko génneel asakay muurum koor. Ci kan la war? Ci waajuram ki nga xam si moom la dundam war. Bu koy génnee nag, na ko génnee ca la ëpp ca la waa réew ma di dunde, na ko génnee ca loola. Bu fekkente ni nag yow képp la nga doon dundee bokkut ak la ëpp ca la waa réew ma di dunde, waaye gis nga ab miskin boo xam ne yow la ngay dunde moom lay dunde, la ngay dunde moom lay dunde, kooku ba tey la gën mooy yow la ngay dunde nga jox ko miskin bi nga xam ne si moom loolu lay dunde, boobu muy ëpp tuyaaba. Waaye itam taamuñ tim nga jël li ngay dunde di ko joxe te fekk ña ngi koy jox ñoom dunde wuñ ko. Kon li gën a not ci la waa réew may dunde, ci lañ war a génne asakay murum koor. Léegi nag mën naa nekk ceeb lañ doon dunde, mën na am waa dëkk ba lanti lañ doon dunde, mën na am buy lañ daan dunde, ba boo demee tàndarma lañ daan dunde ci weeru, moo ëpp ci lañ dunde ci weeru koor bi. Dëkk boo xam ne si moo ñoom seen dund buy la, ak ñi nga xam ne seen dund tàndarma la, ñi nga xam ne ëpp seen dund ceeb la, ñi nga xam ne ëpp seen dund dugub la. Léegi nag mënoo wax asakay muurum koor nangami kilo la, parce que dafa am dañ ñi ngi ko natte woon ci ñeenti mudd, ñeenti barce loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tàllalee ñaari loxoom, banku ko, tàllalu ko, la ko fees mooy mudd. Léegi nag la ko fees ci ceeb ak la ko fees ci xorom ak la ko fees ci buy ak la ko fees ci yàpp, boo leen peese woon duñ tolloo. Maanaam ñeenti barce loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci buy daal di teg nee, tibbaat ñeenti barce ci lu tolloog loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tàndarma sotti def ko ci yàpp, bu ngeen leen peesee duñu tolloo. Kon asaka duñ wax nangami kilo, wala boog buñ ne nangami kilo dañoo war ni ci lan, comme image bi ngeen jàkkaarloon. Foo nee nangami kilo rek dangaa war ni ci lan. Ndax tey jii ku koy génnee ci buy, bu léegi tey jii kilo buy, kilo bi ëpp na ñaata mudd la? Kilo buy ñaata mudd la? Ñu ni nag asaka mooy mudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Koo xam ni si Yàlla dimbali ne ko mu xam loxol yonent bi nu mu toll woon, kooku mu def noonu moo gën. Comme image bii ñu leen di bëgg a indi, maanaam Zayd ibn Sabit moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam chargé woon wàllu asakay muurum koor bi. Zayd ibn Sabit moom moo xam ñeenti barke loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu toll. Zayd dafa demoon daf ko defaraloon ab pot, defaraloon ab pot nga xam ni pot bii luñ ci natt rek mooy ñeentam mooy mudd bi, luñ ci natt rek ñeentam mooy mudd bi. Nga xam ni buñ ci nattee ceeb loolu mooy mudd, buñ ci nattee yàpp mooy mudd, buñ ci nattee buy mooy mudd. Waaye boo nattee ci pot bi mudd ba mu fees ci ceeb nga sotti ci balance, natt ko ci dugub sotti ci balance, natt ko ci buy sotti ci balance, natt ko ci xorom sotti ci balance, boo leen peesee duñ tolloo. Kon kay mudd waroo wax ni nang ñaata garaam la, da nga naan buñ la ko laajee da nga buñ la nee ñaata garaam la da nga naan ci lan. Léegi Zayd ibn Sabit nag pot boobu bi mu fi daataan jóge am na ñu ko donn ci moom, ñi dem ba mujj am ay tëgg yu natt pot boobu nam toll, ñu defaraat seen benn pot bu toll noonu. Am na ñoo xam ne si itam pot boobu dañoo gis xool ni mu toll, ñu natt ko tëggal ko ab pot, nga xam ne si lu ne rek buñ ko ci sottee mooy mudd. Waaye bu kenn wax ni nangami nangami garaam la, loolu njuumte la. Ndax xoolal bu ngeen gisee image bii ngeen jàkkaar loolu nii, gis nga tey jii maanaam 2 kilos, 2 kilos net la bu fekkente ni maanaam sunguf la. Bu dee farine bi 1 kilo, 1 kilo 400 grammes mooy bu fekkee da nga koy génne ci farine. Maanaam ñeenti barce loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lanti boo ko peesee 2 kilos 100 grammes la lay jox. Bu dee ci ñebbe 2 kilos 60 grammes lay jox. Bu dee ci fromage, 2 kilos 240 grammes lay jox. Bu dee ci dugub, maanaam dugub wala ke blé bi, dugub blé bi, da lay jox 2 kilos 40 grammes. Bu dee raisin bu wow bi, da lay jox 1 kilo 640 grammes. Bu dee couscous, mu jox la 1 kilo 800 grammes. Bu dee mu xam sa bi, mu jox la 2 kilos. Bu dee tàndarma, mu jox la 1 kilo 800. Bu dee ceeb, mu jox la 2 kilos 300. Kon bu dee ci buy, bu dee ci maanaam sunguf, maanaam 500 grammes mooy benn mudd bi. Farine, 1 kilo, 1 kilo 400 grammes, 1 kilo 400 grammes, boo ko séddalee ci digg ba, moo lay jox lan? Moo lay jox benn. Boo ko séddalee ñeent, ñeentam moo lay jox benn mudd. Yii ñu leen wax nii, benn bu ci nekk ñeentam mooy benn mudd. Ñeenti mudd nag mooy benn bopp. Kon buñ la laajee ceeb ñaata gramme la, da nga naan mooy 2 kilos 300 grammes. 2 kilos 300 grammes yooyu, doo ko attee ci bu fekkonte ne dafa nekk lanti, doo ko attee ci bu fekk dafa nekk farine, doo ko attee bu fekkee dafa nekk dugub. Sëñ Abbas, ci lim nettali, Sëñ Abbas benn jamono, parce que dañ ni bu fekkente ni amuloo mudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga dañuy seet jamono bu ne nit ka fa digg doomu, nga xam ni du ko rëy, du ko tuuti, du ko gàtt, du ko gudd, ñeenti barce ci loxoom moom lay jàppee mudd, parce que mooy koo xam ne amul pot bi. Mais koo xam ne am na pot bi nag moom, Sëñ Abbas ca jamonoom am na benn koo xam ne rakk la ci moom, di taalibeem, góor gi Cheikh Wade. Moom ba mu ko woowee, dafa indi ceeb, ni ko: "Sëñ Cheikh, dugalal sa loxo." Mu dugal ci ñaari loxo barceem, sotti, defaat ko ba muy ñeenti yoon. Sëñ Abbas ba mu ko peesee, 3 kilos, 2 kilos 300 grammes da ko jox. Mooy lii ngeen gis fii ci image bi, 2 kilos 300 grammes. Waaw, nga xam ni kon buñ la nee mudd bi ñaata la, ñaata mudd bi ñaata gramme la, da nga naan ci lan? Parce que nag pot bi, pot ba nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam natte woon nu muddam ba Zayd ibn Sabit yore woon ko, bi ñu fi jógee ñi di ko donn ci moom, ñi dem ba mujj ku ñëw tëgg pot bu mel noonu. Am na ay kii yu xewoon, quaker yi, xaw ma ba xam léegi am na wala déet, man gëj naa ko fee gis. Potu quaker yi yu 500 grammes yi, maanaam bennam mooy tolloog mudd. Waaw, danañ leen ko wan léegi ci image bi, ngeen gis ko. Bu ko defee ngeen xam ne asakay murum koor daal, boo bëggee xam ñaata garam la, dañ lay laaj ci lan, ñaata garam ci lan. Bu ko defee mooy image bi ngeen di seetaan. Bu ko defee ngeen seetaan ko, ngeen xool ni mu wanee mudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy Zayd ibn Thabit. Kon ñu teewlu ko. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon, moo nekk nii, moom ngeen gis nii ci vidéo bi. Maanaam Zayd ibn Thabit, maanaam lim daan nattee ci mudd, nga xam ni ci lu mën a doon, moo xam ceeb la wala dugub wala mboq, nam ko doon nattee. Gannaawam nag mag ñi dañuy jël noonu di ko xiyaas, di ko daajal pot, di ko tëggal pot. Léegi nag comme ñun amuñu tëgg pot, bu la neexee itam nga tëgg pot, bu la neexee potu quaker bi, gis ngeen ni mu ko tàllalee, potu quaker bi mooy tolloog mudd, parce que nañ ko muddee woon ca jamono yenn sallam ci Zayd ibn Sabit, nga xam ne ku ñëw daal di jël loolu tëggal, tëgg ci pot, ku ñëw tëgg ci pot. Léegi nag potu quaker bi, gis nga ni ñu koy nattee nii, gis nga bu ko dugalee ci saako bi, ni mu koy dugalee ci saako bi nii, gis nga pot bi, gis nga pot bi moom la Zayd ibn Sabit ca jamono yenn sallam nii la ko daan, nii la daan toll ci ceeb. Léegi nag gis nga bu ko jëlee, gis nga nii la ko ci sottee, gis nga ni muy toll potu quaker bi. Kon potu quaker bi, ku képp ku am xott wi, gis nga boo ko amee nii rek, boo ko nattee, ñeentam nag mooy benn bopp, ñeentam mooy benn bopp ci kii. Bu ko defee ngeen xamee ko noonu rek, nii lañ ko pot baa ngi nii daal, potu quaker bi. Ñaan Yàlla mooy ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe Al Fiqh wal Fuqaha, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, dëgg-dëgg di apprécier li nga xam ni mooy Oustaz Lamine Sall ci Audio boobu ma taaliqoon léegi ci bil kitaaba, mu yéem ma lool, ndax daf ci def ay leeral yoo xam ni dëgg-dëgg musuma dégg abadan kuy leerale wàllu mudd ci anam gi mu ko leerale, malgré gàtt na. Awalan li ci bees ci man, yéeme ci man lool, mooy ni mu ko tanaawule, te mooy ni mudd moom mooy mudd yonent bi, mooy yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tibb loxoom. Zayd Ibnu Thabit jël loola nga xam ni mooy tibbub loxob yonent bi, wut ay nattuwaay yu mu tëgglu yoo xam ni day tolloog moom. Loolu benn la. Dëgg-dëgg mu doon explication boo xam ni dafa leer ci jàngale aslu mudd ak aslu saa. Loola leer na, benn la. Ñaareel bi mooy li bees taq ci man. Dëgg la, li tax ma ne lu bees la ci man mooy ni xamees na ni dëgg la mudd ci mboq ak mudd ci dugub ak mudd ci ceeb ak mudd ci blé ak mudd ci zabib, la shakka ni tolloowuñu. Waaye anam ga ñu jaare ba xam ñàkk a tolloo ga, dëgg la mën na di ñëw ci xelu nit ki tilqaiyan, waaye pour man ko jëmmal ci explication ba mu leer dëgg-dëgg mi ngi doog a am, maa ngi koy doog a dégg leeral gu mel nii. Ndax loola mooy xam nañu nattukaay, ndax Oustaz Mouhamed Lamine Sall wax na ni saa du lu ñuy peese, waaye natt la, lu ñuy natt la. Mudd du lu ñuy peese, lu ñuy natt la. Diqa googu am ci wàllu farq tafriqa bay na lu ñuy peeseeg lu ñuy natt, loolu it am njàngat la wu rëy rëy rëy, leeral la goo xam ni amaana ñëpp mënuñu koo leerale noonu. Mooy ni lu ñuy natt la, waaye du lu ñuy peese. Léegi lu ñuy natt la, du lu ñuy peese. Te it nag ceeb, dugub, mboq, blé, zabib ak yooyu tolloowuñu ci nattukaay. Mën nañu tolloo boo nattoon saaxub ceeb wala muddub ceeb ak muddub zabib ak muddub dugub, muddub mboq, muddub blé, teg leen, bu dee ci natt la, wenn nattukaay wi la. Waaye boo ko peese woon rek gis différence, ndax seenu diisaay ni mu wuutee. Kon bu dee lu ñuy natt la, kemub mbir lañu ciy xàmme, waaye bu dee lu ñuy peese la, diisaayub mbir lañu cay xamee. Looloo tax buñ nee la ci misaal mudd liibar laak tuuti, loola laysa qawlan ala itlaaqihi. Mën na doon liibar ak tuuti ci ceeb, waaye bu dee ci dugub mu ëpp ko wala mu yées ko, bu dee ci mboq mu ëpp ko wala mu yées ko, bu dee ci bele mu ëpp ko wala mu yées ko. Kon loola dëgg-dëgg njàngale mu leer, mu am diqa, mu am taxqiq la mi nga xam ni comme ni mu ko waxee. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ko tawfiq, yal na Yàlla gën ko fecci làmmeñam ba yi muy leeral di gën a leer. Man day dama ci amub àlluwa tey, dama ci amub njàng tey, njàng mu bees tàq dëgg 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 ci leeralin gi ak ci tafsilin gi. Dëgg dëgg lu bees la ci man, lu bees la ci man. Xam nañu ni dëgg la mudd ci yooye yëpp tolloowut, waaye nag anam gii mu ko waxee mooy li ma yéem, mooy li ma yéem. Fa jazaahu llahu an il ibaadi wal bilaadi xayra. Jërë ngeen.